Ngeen noonu ànd ak militants yi, seen mi safonteeg ñi nga xam ne ñooy militants yi. Cheikh mi ngi noonu, monsieur le maire moo nekk noonu di safonteeg li nga xam ne militants yi la, di safonteeg li nga xam ne mooy militants yi. Ngeen gis fu waay nekk rek mi ngi génn si di ko nuyu. Fu waay nekk rek ci militants yi, ñi ngi génn di nuyu ki nga xam ne mooy monsieur le maire. Monsieur le maire, ngeen gis ko muy safonteeg li nga xam ne mooy militants yi. Ngeen gis leen, ngeen gis militants yi ñi ngi génn si di safonteeg moom. Lii moo leen di wan ne askanam jox nañ ko bopp. Lii moo leen di wan ne askanam fonk nañ ko. Lii moo leen di wan ne askan wi bëgg nañ ko. Gis ngeen képp koo xam ne rek mi ngi ci tund wi rek, génn nga ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Ngourane. Ngeen gis ko mu ànd ak cortège bi. Ñoo leen fàttali ne ñu ngi fii ci caravane bi nga xam ne moom la Cheikh Déthié Law di Seck di def. Cheikh Ngourane di maire Ngourane, caravane bi muy def tey jii, ñu gis caravane bi nga xam ne tey mi ngi koy def ci li nga xam ne moom mooy élection législative yi nga xam ne tey liggéey bi nga xam ne liggéey na ko ci commune am. Tey ñu gis ni ko ndaw ñi toppee, ñu gis ni ko jeunes yi ànd ak ñoom, muy liggéey boo xam ne tey liggéey bu rafet la, muy liggéey boo xam ne tey mbégte la ci li nga xam ne moom mooy askanu Ngourane.
Ak waa kër gi yëpp. Waaw, nañu nuyu papa ñu chef de village di nuyu suñu baay Ablaye Seck. Ndeysaan, ñoom ngañ ci kaw ñëpp, fàtte ñu kenn. Waaw, tey dafa guddi daanaka. Seck, Ablaye Seck sofeer.
Ñu ngi fii ci Mbakar. Ngeen gis monsieur le maire ñëw fii di safanteeg li nga xam ne mooy militant yi.
Ndeysaan, Ablaye Seck chauffeur maire. Ndeysaan, xale bu yaru, jigéen wuñu nag ndax ndeysaan keroog ba mu tàmbalee dawalal maire ndey ci dëgg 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 dëgg, keroog lañ tàmbali nag maire daal di nekk nag maire, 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 maire. Waaw, ndax ba mu koy tàmbali dawal, responsable politique rek la woon. Waaye nag ba ko tàmbalee dawal nag mu nekk maire de la commune de Ngourane. Kon Abdoulaye, yaa sas commune bi askan ko.
Kon ngeen gis askan wi ni ñuy moo teg li nga xam ne mooy monsieur le maire.
Papa Niang.
Ngeen gis askan wi ni saafonteeg li nga xam ne mooy monsieur le maire.
Ndeysaan, fi ñu arrêté, ndeysaan, lépp luy campagne.
Waaw, kon ngeen gis ñi ngi def, ñi ngi départ jëm fi nga xam ne moom mooy Ngourane. Gis nañu dëkk dëkk bu nekk rek monsieur le maire teg na fa. Ñu gis jeunesse bi ni ñu ànd ak moom. Ñu gis liggéey bu am solo bi nga xam ne Cheikh Ngourane liggéey na ko ci département de Kébémer, muy dajale militant mi, wane li nga xam ne moom la nekk, wane ne fii kenn du dem bàyyi ko. Cheikh des Thialaw Seck, gis ngeen cortège bi nga xam ne def na ko, mu liggéeyal ki nga xam ne mooy président de la République, liggéey bu am solo ci élection yi nga xam ne moom la jëm, élection législative yi nga xam ne ci kanam tuuti rek mooy tëjte bi. Moom tey mu def
sécurité
li nga xam ne mooy dernière meeting am tey jii, mu def ko caravane bu am solo.
Sécurité.
Lii ku ko gis, lii ku ko gis, lii ku ko gis, lii ku ko gis xam ne, lii ko gis xam ne maire bi askan wi bëgg nañ ko. Lii ko gis xam ne xale yi jox nañ ko loxo. Koo gis xam ne maire bi liggéey na. Koo gis xam ne liggéey na ci li nga xam ne mooy commune am, waaye it liggéey na fi loo xam ne tey koo gis ne dana xam ne kii du maire boo xam ne day tëdd di nelaw. Kon monsieur le maire Cheikh Ngourane moom moo nekk noonu def caravane am, muy ànd ak militants yi, saafonteeg militants yi fépp foo xam ne war na faa jaar rek, tey jaar na fa. Tey ñu ngeen gis nii militants yi ma ànd ak moom. Kii ko gis rek xam ne askanam bëgg nañ ko. Kii gis ko gis rek xam ne ndaw ñi bëgg nañ ko. Kii gis ko gis rek xam ne liggéeyam rafet na. Tey maire bu amul mbësteef, maire bu liggéeyul doo am lii. Monsieur le maire, ñu gis askan wi topp la, askan wi di la gunge tey. Bis bi nga xam ne tey, monsieur le maire, gis nañ ko, ñu gis kilifa yëpp rek bu ñu ànd ak seen militant dañuy yëg ci oto yi di leen tàcc. Yow nga wàcc tey, monsieur le maire, sa dox yi lan moo ko waral tey jii, monsieur le maire?
Ah, merci Gueoulart TV. En fait, pour saafonte rek, parce que quand même ça fait 2 semaines ñu ngi ànd ak askan wi, ànd ak toute la jeunesse, Sillonner toute la commune pour indil ndam li président Macky Sall. Li taxit nag mooy bi ñu toogee yàggul de, xam naa ci ay 4 weer lay war a mat, waaye nag góorgóorlu nañ ci jàppale son excellence ba indi fi ay reconcrétisation yoo xam ni daal leer na askan wi yëpp. Kon nag gis nga toute la jeunesse derrière moi pour ñu defar suñu commune. Incha Allah ñu jox leen rendez-vous kon demain le 31 juillet, incha Allah, pour une victoire éclatante.
Waaw, jërëjëf monsieur le maire. Ngeen dégg kàddu am solo yoo xam ne monsieur le maire wax na ko. Kii ko dégg xam ne liggéey na fi mu war a liggéeyee. Ku ko dégg xam ne xoolul rek, seetaanul rek ki nga xam ne mooy président de la république, liggéeyal na ko ci goxam. Mu ñu ànd ak moom gunge ko ki nga xam ne mooy Maawo, gunge ko ci liggéey bi nga xam ne moom mu koy def. Maawo, ñu gis monsieur le maire nga gunge ko ci liggéey bi nga xam ne fan yëpp mu ngi koy liggéey ci département de Kébémer bi, mu ngi koy liggéey ci commune Ngourane. Ñu gis li nga xam ne topp na ko, lii rek dal nam xel tey. Tey lan nga yëkkati tey ci kàddu yi nga xam ne tey jii moom la monsieur le maire def fii tey?
Waaw, jërëjëf waa Gueoul Art, ñoo ngi leen di nuyu bu baax. Gis nga ñun sax suñu baat yi dafa dee, parce que Cheikh Déthié Thialaw nag day maire boo xam dafa am lu jafe, muy lan? Toute la jeunesse ñoo nekk ci ginnaawam. Ñoom ñëpp nag, ku gis fii xam ne jeunesse commune Ngourane bépp ñu ngi ci ginnaawam. Gis nga leader dafa am loo xamante si ni bu ko amee, bu yeboo ñëpp xam ne kooku moom avenir politique la am. Muy lan? La jeunesse. Jigéen ñi ñu ngi ci ginnaawam, jeunesse bi ñu ngi ci ginnaawam. Tey xam nga ne population Ngourane bépp génn nañu, ñëpp a ngi nii dox ànd ak moom. Xam nga lii mu def oyof mënu koo weesu. Moo tax ñun ñi nga xam ne ñun la dénk liggéey bi, am na loo xam ne waruñoo yaafuus bu ñu xoolee ci moom. Loolu moo tax ñun tamit dañuy def suñ kéem kàttan pour lu ñu dénk ñu góorgóorlu ci bu baax a baax.
Jërëjëf Mao, ñu gis li nga xam ne Mao wax na ko. Moom seetaanul ki nga xam ne mooy monsieur le maire. Guddi ak bëccëg mi ngi ànd ak moom ci liggéey bi, ni monsieur le maire di ànd ak président ci liggéey bi, di ko bayal waaram ci liggéey bi. Lii bu ko président gisee dana xam ne monsieur le maire tëddul di nelaw rek. Bu ko président dana gisee dana xam ne monsieur le maire liggéey na ci département de Kébémer. Bu ko président gisee dana xam ne kii jar naa dénk am réew. Bu ko président gisee dana xam ne kii goxam bëgg nañ ko. Ñu jano ki nga xam ne moom mooy Pape, di li nga xam ne mooy jeunesse bi. Pape, ñu gis sa taxawaay teewaay ci li nga xam ne moom mooy fii ci jeunesse su Guéoul tey. Yan kàddu nga yëkkati li nga xam ne tey mooy ci bis bi tey, Pape?
Waaw, jërëjëf Alpha, jërëjëf Alpha, jërëjëf, jërëjëf. Alhamdulilah, ku gis lii xam ni monsieur le maire Cheikh Déthié Thialaw Seck mooy leader de la commune de Ngourane. Il est le patron de la commune de Ngourane. Moom la commune de Ngourane bépp teg loxo. Moom mooy sunu njariñ. Danoo joxoon ay promesse, te kenn ku nekk bu ñu lay natt da ngay toog genn ay muy benn mandat. Moom ñu installé ko le 14 février dernier, mu def ci moins de 5 mois, ñu gis ni mu def fi bilan bu nga xam ni nit toog na ay at defu ko. Vraiment gàcca ngama, gàcca ngalaama monsieur Cheikh Déthié Thialaw Seck. Sigil nañu, xanaa dañuy rëccu yeex ko yeex cee jot gi. Kon nag comme ni nga ko waxee léegi rek, président Macky Sall daal damay wax ni dans les 14 régions du Sénégal, bu amoon 14 Cheikh Déthié Thialaw Seck, Sénégal dem na ci émergence bu yàgg. Parce que il est très ambitieux, il est compétent, il est éloquent, il est élégant, vraiment avec pragmatisme, il travaille avec ferveur. Askanama ko ñor, fépp fu ñu dem dañ fay fekk mag yoo am de 1 heure du matin ñuy toog di ko xaar, te loolu bëgg rek moo ko waral, te loolu moom moo ko fa liggéey. Donc gàcca gàcca ngalaama sunu maire. Ñu ni ñu ko jàppale woon, ni ñu defoon ba nga xam ni élection yi ñu génn ñu jox ko majorité ci commune de Ngourane, majorité boobu dañ koy tripler ci dimanche bii ñu dëgmal, parce que Cheikh Déthié Thialaw jaral nañu ko, mooy sunu chauffeur de l'émergence. Donc ndam rek la ñu gis, ànd manko wuti ndam li, jébbal ko Cheikh Déthié Thialaw, mu jébbal ko le président Macky Sall. Jeunesse bépp nee nañu Cheikh Déthié Thialaw la, te loolu yombul. Maam Awa Seck wax na ko léegi, la jeunesse c'est la population active. Ñoom ñoo conscience topp ci Cheikh Déthié Thialaw Seck, muy la jeunesse féminine, muy ñu góor ñi, ñëpp àndandoo jàppale sunu maire. Loolu la ñu def, ànd ceeg mbégte. Dimanche incha Allah ak jàmm ñu am victoire bu rëy ci kanamu sunu maire Cheikh Déthié Thialaw.
Ñu ngi lay jaajëfal ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Pape, lii mu def nii dal nam xel. Lii mu def, maire buy daw xeer wala ñu koy sànni ci goxam du ko def. Bu doon maire boo xam ne liggéeyoo, da ngay làq côté pour ñu bañ laa sànni xeer. Waaye maire bi ku gis xam ne du maire boo xam ne da daw xeer, kuy wàcc ci minicar yi di ànd ak ñoom, di sàmmate ak ñoom, di dox, jafe naa gis ci maire yi. Kon monsieur le maire, ñi ngi lay jaajëfal ci liggéey bi nga xam yaa ngi koy liggéey ci li nga xam ne mooy département ak sa commune. Ngeen gis Guéoul Art TV moo ànd ak yéen gunge ki nga xam ne mooy monsieur le maire Cheikh Ngourane ci tournée yi nga xam ne mi ngi ko doon def, muy caravane bi nga xam def ne ko. Ngeen gis ko noonu, ngeen gis militants yi ni ñu nekk noonu, ngeen gis militants yi ànd ak moom di ko gunge. Ngeen gis loolu, militants yi ñi ngi nekk noonu di ko gunge ci Ngourane. Ngeen gis cortège bi nga xam ne ñu ngi koy def, ngeen gis ko.
Ngeen gis monsieur le maire bi mu wàccee ba léegi mi ngi dox, bàyyi oto bi ci.
Borom penc mi ñëw na, tàccu leen.
Monsieur le maire a ngi noonu di dugg si.
Tàccu leen, borom penc mi ñëw na, tàccu leen.
Monsieur le maire a ngi noonu. Gis ngeen ni muy saaban. Monsieur le maire a ngi noonu.
Ñëpp di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Borom musique bi may ni tur rek. Lu yàggu leen fi waxtaane. Su doonu góor mbaa ma toll ci ndaw, may nekk ci kanam.
Wallaay Fall.
Ca man xam naa li may wax, ndax dama cee yàgg. Kon xam naa li may wax. Cheikh mi dañ koy ñaanal ci barkem Nguraan, barkem maamam Cheikh Dethialaw Seck ak barkem baayam Modou Naa Modou Cheikh. Yéen xale yi Nguraan, moo bi may lancé benn dong la ak xale yi Sénégal yëpp. Bu leen saytaay ni nax, bu leen rambaaji dugal ci lu ngeen xamul. Rambaaj bi dugal mooy Yàlla jox na ko mel ne Cheikh. Cay jamono ba sunu yoon tey, cay maam maa ngi si ba 87 ak 8. Musuma gis responsable bu ne ci commune bii, waxuma laa Nguraan, ku fi mos a ñëw fii mel ne Cheikh mi mbaa nga def li Cheikh ni mosu fi am. Am nañu ko fi jiitu ci ay grade, am nañu ko fi jiitu ci ay man-man, waaye mosuñoo xam pencum Nguraan, mosuñoo xam sax sañ pencum sañ Pël, mosuñoo xam pencum Bakar. Nekk ba retraité, jóge ca àll ba, mbaa nga mel na nga bëgg mel, dikk taxaw fii, dikk bëgg noo jommal. Ca booy dem da ngay laajte kër. Am na seen bu ñu doon ñëw sama kër dañu koy laajte. Ca maa fi mag léegi. Ñooñu nag bu ngeen déggee ñu dem taxawaalu ca réew ma, yàq tax ba rek dikk di yàq seeni xel, yéen a ko yóbbee seen bopp. Cheikh mi jàppale leen ko. Naa Modou baayam, Modou Cheikh li du maamam, Cheikh Dethialaw di maamam. Su ko neexoon tey li ko Yàlla sama borom denc, mu dem toog ca Ndakaaru di ko foyee, di dugg ci ay hôtel, di dugg fu nekk, defu ko. Mu jël lépp dikk naa ko bokk saay bokk. Ku ko gën dis gor, ku ko gën ndey, ku ko gën baay, léppam kenn yëppale ko ci digg Nguraan gi. Sa néegum ndey rafet na, sa néegu baay rafet na. Yal na la Yàlla taxaw, Cheikh. Man lii may wax waxuma ko rek pour ma Samba ak ma Demba, dëgg la gu wér. Xale yi su ngeen sàgganee ba ñàkk ko mel ni Cheikh, yéen a ko yóbbu seen bopp. Yàlla indi na ko fi, mu bëgg a àndandoo ak yéen liggéey. Ca it nañ leen waxante dëgg nag. Mairie baa ngi nii. Mais mairie baa ngi, may ma, mairie baa ngi nii. Ñaataat tey ñaata xale yi fi fayu xaalis? Nañ leen waxante dëgg rek. Yéen ñi yéen nga fi yàgg ngeen fi. Mairie bi fi nekkoon ñaari nit dañ ci embauché woon. Tey mairie baa ngi fees dell. Defar nañu ventilateur yi, defar nañu bureau yi, secrétaire yi taxaw, adjoint yi taxaw, maire yi taxaw. Ku noonu ku la xaar yal na xaddi. Cheikh, ku la xaar yal na xaddi. Ku la xaar yal na xaddi. Nit lañ waxoon nag dafay leer nañ. Ca ba lëkk nit ñi dañ doon wax naan nañu ko tuddee ci ba ndax groupe tàqamtiku ak groupe melestiku. Xaw ma fu ngeen jëm de sax, xaw ma fu seen pexe, fu ngeen jëm yéen fa jëm. Groupe tàqamtiku ak melestiku nag, su ngeen leen toppee da ngeen di sànk réer ba faaw mu jeex.
Baal ma, ñaari kàddu rek laa si wax. Asalaamaaleykum yéen mbokk yi, maa ngi leen wax Nguraan mii nag fii mu ñëw moo ko moom. Fii mu nekk moo ko moom. Man mi wax ak yow taalibeeb naa moo akkan. Lu ñu nekk, lu ñu am doy na ma. Lu ñu ñàkk, ñàkk naa ko. Barke yonent bi, Fadal Seck mooy sama sëriñ. Kon xam nga ne maa ngi si biir kër ga wér. Waaw, bi ma xatee mënoon ngaa bañ a ñëw te xam ne nun moom yaanu moom tey, yaanu moom ëllëg, yaanu moomaat ëllëg. Billaahi wallaahi tallaahi laa la wax. Sama bakkanu doom, loo nekk, loo nekk maa nga sax, loo rek rek naa ko. Billaahi maa ko wax. Kii xam na ma, xam naa ko. Man bu yore wér. Loo nekk rek nekk nañ sa. Jërëjëf Seck, yal na la Yàlla jàpp. Modou sant nañ ko, nun gërëm nañ. Modou xolam sedd na si guy si yow, si barke yonent bi. Billaahi si xolam la ko tibbet.
Waa Ngura, waa Sënc Malick gépp àndandoo nañu takk seeni loxo Cheikh yow.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, ñu ngi nuyu sëñ bi, di nuyu ñu mu àndal ñëpp. Liñ fi war a wax lépp, gars yi wax nañ ko, Baye Badara Fall wax na ko ak Modou. Len rek laa ci bëgg a wax mooy sëñ bi dafa am lum ñu digoon ci jàkka ji ñuy defar. Loola nag tey la ko gën a taxawu pour def lim ci diggee woon lépp, pour xamal ko nit ñi ne lépp lu mu ci diggee woon dana ko ci def, ba def ci sax lu mu ci diggewul woon. Ñoo ngi koy sant. Ñun nag buñ defaluñ dara, topp ñu ko ngir dara. Dañ ko topp rek parce que day defar Ngourane. Bu defaree Ngourane, defar commune Ngourane rek, bu deful Santhiou Malick sax amul benn problème. Ñu ngi sant ñëpp, jërëjëf.
Merci. Kon.
Waa Gueoul Art TV, waa Gueoul Art TV, xaritu Cheikh Thialaw, maa ngi leen di gis. Ziar naa leen, respecté naa leen. Waa Gueoul Art TV, ndeysaan. Événement boobu ñu ñëw couvrir ko. Xaritu Cheikh Thialaw lañu. Ndeysaan. Waaw, ndeysaan. Gàdda ngoog. Gàdda ngoog nag. Ñoo ngi ziar médecin bu mag bi, ndeysaan, ñoo ngi koy ziar. Waaye nag lu jëm. Kon sëñ Fall, sëñ bi rek, sëñ
Nguraan. Ngeen gis koñu Nguraan la ñu dugg. Man nag li nga xam ne mooy militant yi di def li nga xam ne mooy caravane bi, ngeen gis ko. Ngeen gis mi ngi noonu def caravane am ànd ak li militant yi dugg fi nga xam ne mooy Nguraan. Ngeen gis ko noonu. Ngeen gis noonu monsieur le maire. Foo ko tegoon, foo ko tegoon? Demal, demal, demal xool ko arrière. Monsieur le maire mi noonu. Monsieur le maire ngi noonu ànd ak caravane bi nga xam ne moom la nekk fii di def caravane ci biir Nguraan. Ngeen ànd ak li nga xam ne militant yi def caravane ci li nga xam ne mooy militant yi.
Léegi nii Moulay.
Gis mu nekk fii ci biir Nguraan di def caravane am ci biir Nguraan, mu ànd ak li nga xam ne moom mooy militant yi ci Nguraan. Ngeen gis leen noonu, ngeen gis caravane bi ñuy def ay tournée ci li nga xam ne mooy biir Nguraan. Ngeen gis militant yi sooba léegi ñu ànd ak moom di ko gunge. Ngeen gis militant yi noonu moom di nekk ci li nga xam ne mooy bu am solo. Ngi leen wax yéen ak Gueoulart TV ci caravane bi nga xam ne moom la defe ko ci li nga xam ne mooy commune am, fépp foo xam ne rek jaar na fa, saafonteeg li nga xam ne mooy militant yi. Ngeen gis leen noonu. Monsieur le maire a ngi noonu taxaw. Ngeen gis ci caravane bi mi ngi noonu.
Ginnaaw bi ma remercier jeunesse su commune Ngourane, seen engagement, seen détermination, vraiment bëgg ngeen Cheikh Ngourane, mais Cheikh Ngourane bëgg na leen, mënatu leen a fay. Ku gis lii nga bàyyi sa lépp, bàyyi tool yi, bàyyi lépp, ànd ak Cheikh Déthié Law pour développement commune Ngourane moo ñu ñor, leneen ñorunu. Ñun ay li ñuy def suñ poche ñorunu. Loo xam ne si da nga naan fàng ñu koy jeex ne lii Cheikh Ngourane ak fi def am na ci commune Ngourane bi yëpp. Kon nag li may wax di ko wax ñëpp, bu kenn yàq carte wi, am na ñuy lambar lambar yi, bu kenn yàq carte wi, na leer li fi Cheikh Ngourane def kenn defu ko fi. Ay maa fi def lii te benn poto lampe Cheikh Ngourane dong mën naa wecc li nga defoon lépp. Bu leen yàq carte wi, ndax élection yii Cheikh Ngourane dañ ko war a dooleel, dañ ko war a dooleel ba su demaatee ci kanam Macky Sall du sëgg.
Cortège bi nga xam ne ngeen gis militant yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Ngourane. Ngeen gis militant yi di ko gunge, ngeen gis militant yi cofeel gi ñu am ci moom. Ngeen gis biñ ko gisee ba léegi ñu ngi jël ay tànkam dugal fi nga xam ne Cheikh Thialaw Seck. Ngeen gis góor ñi ànd ak li nga xam ne mooy jeunes yi, ànd ak mag ñi, ànd ak ndaw ñi, ànd ak góor ñi, ànd ak jigéen ñi. Ngeen gis jigéen ñi nga xam ne Pastef ànd ak moom. Ngeen gis xale yi ñu ngi topp, ñoo ngi ñëw ak moom, mag ñi ñu ngi ànd ak moom, gone yi ñu ngi ànd ak moom. Waaw, muy def lu am solo loo xam ne tey lii lañ soxla ci maire, saafoonteeg askan wi, jege leen, ànd ak ñoom. Moom la monsieur le maire Cheikh Déthié Thialaw def, muy def tournée bi nga xam ne moom lay def fii ci Ngourane.
Ci Ngourane jox ko kàddu, def ko muy le premier magistrat de la ville. Loolu ku nangu da nga nangu, Yàlla moo ko def. Waaye mani Cheikh Déthié Thialaw borom jeunesse bi, xaritu mag ñi, soppay jigéen ñi, xaritu élèves yi, xaritu étudiants yi. Ak leen mbaxana yi, ak leen mbaxana yi, ak leen casquette yi, yëkkati leen loxo yi, taal leen portable yi, mani lay riir, lay riir. Vive le lion de Ngourane, vive la solution de la commune.
Tournée ci biir monsieur le maire di def. Ngeen gis militants yi ni ñu ànd ak moom, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Kenn ku nekk rek yaa ngi ànd ak ki nga xam ne mooy monsieur le maire. Mu def lu jafe ci li nga xam ne mooy maire, muy jël ay tànkam ànd ak militants yi di dox. Kenn yuuxu, kenn sànniwu ko xeer. Amul de. Li nga xam ne moom mooy
Ni ko daraw lii na ñëwaat, na ñëwaat. Dañu naan ko nit ki ni ko nangu tam ni ko daraw lii, waaye dañu naan ko nit ni ko nangu tam ni ko daraw lii. Kooku mooy Cheikh Déthié Thialaw.
Mani Cheikh Déthié Thialaw daa neex a faral, ndax ku Yàlla dimbali la, borom xol bu rafet. Il est généreux, il est honnête, il est éloquent, il est pragmatique, il est travailleur, il est déterminé. Waaye le gaynde loolu.
Monsieur le maire mi ngi noonu di egsi.
Mani Cheikh, affaire bi yow la. Mani boo tëddee nelawal, naanal sa ataaya ji woyof, bul tiit, bul ragal. Doomi gaynde nga, doomi Ngourane nga, doo tiit. Cheikh Déthié Thialaw.
Plus tard, au mois de septembre, on va procéder à l'installation des lampadaires. Il y aura une commission qui passera au courant du mois, certainement au courant du mois d'août. Il y a déjà 200 lampadaires disponibles pour la commune de Ngourane, grâce à Cheikh Déthié Thialaw Seck, avec l'appui du président de la République, c'est son Excellence Macky Sall. Nous sommes toujours avec lui et nous resterons toujours avec lui. Merci.
Ku diine Ngourane, kenn mës ta gis ma dugg fi ak musique. May ñaan Matar mu dugg fi ak ay jàng wala alxuraan wala leneen te arrêté musique bi. Dama ko koy ñaan ndax loo xam ne du ko def ci kër wasilaam, waru ko def ci kër fii ci Ngourane bii. Maa ngi ñëw tamit di dellu si waat ci suñu commune. Commune bi day, su ngeen ma joxee bopp ni ngeen ko defee, la jeunesse, les femmes, les adultes, les personnes âgées, dinañu ko yóbbu fu ñu ko bëgg a yóbbu, incha Allah. Ndaxte nag nañ jàpp ni kenn du jógee Ziguinchor wala beneen dëkk bu mu mën a doon. Su ma waxee dëkk yu mel noonu, xam ngeen fu ma jëmale sama kàddu. Bàyyi foofee nga xam ni mënuñu fa dara, ñëw dañu defaral suñu commune. Kon jeunesse bi, gën ngeen ma jox confiance, jigéen ñi gën ngeen ma jox confiance, les personnes âgées, les grandes personnes gën ngeen ma jox confiance. Ma fas yéene nekk seen jaam, nekk seen mbindaan, nekk seen ndaw. Lu ñu war a am ci gouvernement bi, ma womatal leen ko ba indi leen ko seen commune, incha Allah. Maa ngi rafetlu aussi jéego yi nga xam ne dafa gën nañ ko. Bi nit ñi di commencé di solu, ñun dañoo fëx rek, ndax commune bi nag dafa amoon tuuti retard ci ñeneen ñi. Defe naa ni bu ñu bëggee wax tuuti ci bilan ci domaine santé, kenn réerewul mbir ni poste de santé bii ci Ngourane dugal nañ ci suñu loxo bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax wutal nañ ko lu toll ci 5 million ak genn wàll ci ay garab, ñu war koo tasaare ci case de santé yi ci commune bi yépp. Te Pape Gora Gaye mii taxaw nañu ak ñi nga xam ni ñooy saytu case de santé yooyu, bali ci yàqu woon yépp réparé nañ ko. Ñu ngi xaar médecin chef bi nga xam ne moo nekk Kébémer mu recycler ñu suñu personnel boobee, case yi commencé liggéey, incha Allah. Ci wàllu éducation, directeur Ngagne Gueye waroon na fee nekk pour wax leen ni accompagner nañ bu baax le corps professoral, accompagner aussi les éducateurs yi nga xam ne ñoo nekk ci école yi. Ba ren jii gis ngeen ni fa tabaarakallah résultat yi commencé na soppeeku bu baax a baax a baax a baax. Daaw rek dañ doon wax école Ngourane moo jël ndaare, ren defe naa ne dinañ bokk ci ñu jël pied, incha Allah. Gis ngeen aussi ci wàllu emploi, xëyu ndaw yi, 42 emplois pour xale yi. Defe naa ni tabaski bi weddi gis bokku ci. Ndaw yi gis nañ ci seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Jigéen ñi ci seen set setal bi. De lampadaire pour la commune de Ngourane, weddi gis bokku ci, mu ngi nii ngeen jàkkaar lool. Bu soobee Yàlla, dëkk bu lëndëmoon, bu élection yi passé, say lampadaire solaire dina ñëw. En attendant l'électrification universelle bi ñu Macky Sall dénk. Bu ñu ñëwee wax ci affaire éclairage public, defe naa ni amatul benn dëkk bu am courant boo xam ni dañ naan bu la neexee nga taal sa kër, bu la neexee, waaye mbedd mi moom mënoo cee niitu. Incha Allah, ba ñu faloo ba léegi, mairie bi jël na en charge éclairage public bu dëkk yi ci commune bi yépp. Li ci des nag mooy dige yi. Gars yi, Macky Sall recevoir nañu àjjuma bii passé.
Ah oui.
Vraiment audience bu am solo boo xam ni jël nañ fa kàddu ci turu commune Ngourane, turu département Kébémer. Bu ma bëggee tënk rek li nga xam ni moom laa ko wax, ginnaaw buñ ko gërëmee, wax ko jàppale gu ñu jàppale, wax ko fonk gu mu fonk doomu aadama, nee nañ ko: président, dañoo bëggoon nga jàppale ñu ci ay ambulance 4x4 yoo xam ni ku sa yaram li bët ci commune bi, dina oto bi dina mën a dem ba egg foofu, jël la ci sa teelu ba teeyu bakkan, yóbbu la ci établissement de santé yi nga fajuwaat. Beneen bi nga xam ni moom lañ ko wax nag mooy tali bi nga xam ni moo ñu mag ñun ñi ñëpp, jógee ci route nationale bi ca Ngumba ñëw ba Ngourane yam fii. Ñu ni ko: président, jàppale ñu tali boobu continuer jaar Njiñaax, jaar Sanosi, jaar Ndiobène, génne ji Colom Fall, daggi Sagata Gueye. Te ku xam président xam nga ni bu ma ko santee dara, bu ma ko ñaanee dara, incha Allah Dana ci taxaw te dina ko def. Nee naa ko yoon woowee dafa am solo ci suñu terroir bi, ndax ñeenti commune dinañ ci gis seen bopp. Commune Guéoul ba muy soqeekoo dina ko ci gis, bu Ngourane bii nga xam ne fi la tali bi yemoon dina ko gis, commune Thiolom dina ci gis boppam, commune Sagata dina ci gis boppam.
Sa yaay man seeni yaay, sa baay man seeni baay, sa yaay man seeni yaay, sa baay man seeni baay.
La ca des, PUDC, ñëpp xam na seen liggéey. Incha Allah, piste yi dama bëgg mu jóge ci dëkk yëpp, romb dëkk yëpp, ñëw raccordé leen ak Ngourane, raccordé leen ak route nationale. Dem bi ak dikk bi ñëw. Na ngeen xàmmee bu baax nag, ndax bu ma kenn nettali lu ma waxul.
Waaw waaw.
Wax naa yi nga xam ne def nañ ko ba teg ci suñu loxo. Yi ma wax muy tali bi jëm Sagata, di piste yi jóge ci dëkk yi jëm si Ngourane, di quatre ambulance 4x4 yi, ay perspectives yoo xam ni maa ngi ciy waxtaan ak son excellence, buñ ci jotee indil leen ko incha Allah. Defe naa ni li ñu tegoon suñu loxo tam, état civil bi kenn dootu ko laam-laamee. État civil bi nga xam ne 32 communes sur toutes les communes du Sénégal, les 552 communes, commune Ngourane bokk na ci 32 yi nga xam ni moom lañ ko jagleel ci Sénégal. Weddi gis bokk ci. Indi naa leen carnet de village yi pour yombal wutu kayit bi. Indil naa leen tamit moto yi nga xam ni ñooy dem ci dëkk yi pour indil ñu, pour jëlil leen seen kayitu juddu yi, du ngeen ci sonnati incha Allah. Fi may mujjee nag mooy loolu yëpp nag li ñu réalisé, xam ngeen ni feccum liir bu neexee yaay jaay jàpp ca mbagg ya.
Waaw waaw.
Président Macky Sall moo jàpp ci suñuy mbagg, te kenn laam-laam leetul samay relation mu ak président, kenn laam-laam leetul samay relation ak njabootam, rawatina rakkam di sëkk ci moom, sës ci moom rëkk te rëkku ko, di Aliou Sall.
Waaw waaw.
Kon nag li ngeen may dooleele mooy ngeen jëli seeni carte électeur d'abord, ngeen teel a dem voté ji, xàmmee carte yi nga xam ne mooy fas bopp fasu naaru góor yu mën a daw wi, yu mën a raw oto yu gën a gaaw yi, ngeen sol ko ci urne bi, teel a dem ndax nawet lañu nekk.
Waaw waaw.
Bu leen taw bi tee, bu leen naaj bi tee, bu leen tàngaay bi tee, ndax seen avenir ci la dépendre.
Waaw waaw.
Kon daal bu leen déglu nag yàqkat yi. Am na ñuy wër di ruube, bu leen leen déglu. Xam ngeen ni waxi borom ñaaru tur yi wax ñu yàqu la. Ñun ay jullit xaqan lañu. Ñeme nañoo yëkkati suñ loxo fu ñu neex, ni ku mën a nji, ku mën a seede ni du ñuy jullit nga ñëw ñuy fekk ñu fii. Suñuy waajur di ay jullit, yar nu ci jullit. Nee naa leen barki démb buñ ni ma woon indil fii ak suba, fii ak une semaine sax, indil benn borom ñaari tur ñu jox la milliard. Milliard boobu duma ci jot ndax xaw ma benn nit boo xam ni loolu nga doon. Kon nag wax woo fu moo xam fu wax ba jógee nag, bu dee ko amul baat moo xam, bu dee ko am baat it moo xam. Bu dee ko am baat, baatam boobee amul solo. Ku am baat day wax wax ju rafet. Ku am baat day wax wax joo xam ne am na firnde ji. Wa ma shahidna illa bima alimna. Wa ma shahidna illa bima alimna. Wa ma kunna lil ghaybi hafizin la Yàlla wax. Kon nañu mandu bu baax a baax a baax. Nit du wax lu mu teewluwul. Nit du wax lu mu amul firnde. Bëgg a yàq nag bu mu tax nit di wax loo xam ni da ngay jax-jaxee xolu nit ñi. Waaye nag ñu mat sëkk ngeen, kenn mënta jax-jaxee seen xol. Te man mii doy naa leen ci aada, doy naa leen ci diine. Du ma leen dugal ci lu leen di yàqal ëllëg. Fas wi daal mooy waaja. Bokk fas wi, président Macky Sall moo baax ci réew mi, moo baax ci Sénégal, moo baax ci askan wi, moo baax ci kilifay diine yi. Defe naa ni kilifay diine yu toll ni sëñ Muntaka, sëñ Ababacar Sy ak sëriñ bu Njaasaan, sëriñu Ñaseen, sëriñ borom nit ñi baax yi yëpp jox loxo benn nit. Barki démb Chérif bi dëkk Maroc di sëtu Cheikh Ahmed Tijane Chérif ñëw na fii palais dem seet si président, ñaanal ko, wax lu rafet li muy dox. Kon ñooñu ñëpp bu ñu xamoon ni président Macky Sall baaxul ci réew mi, ndax ñoom kat Yàlla won na leen lu ñu xamul, Yàlla won na leen ñu xam luy xaybu.
Kon bu ñu leen wóoroon ni loolu amul, duñu ko jàppale, ndax ñooñee kat doyloo nañ seen barke baay. Nag jàppale leen ci fas bi, jàppale leen ci président Macky Sall. Li ci des mooy la jeunesse. Élection dafa sew. Jigéen ñi bu ñu voté nañ teel a voté ji, dem toppatoo ji añ yi. Góor xale yu ndaw yi, yéen ni ngeen ma taxawoo nii, na ngeen ko taxawoo urne yi, na ngeen ko taxawoo électorat bi. Na ngeen encadré seeni militant, wan leen xob bi ba au dernier moment, ba ñu waaj a dugg ci biir urne bi, ngeen doog a waññeeku. Bu leen ñàkk. Bu leen wuyu ku leen di provoqué. Boroomu caq du xuloo, du xeex ak boroom baatum neen. Ku leen saaga, ne leen ko baal naa leen. Bu leen saagaante seen biir, bu leen xeex seen biir, ndax yéen a bokk ngeen bëgg, mooy seen maire Cheikh Déthié Thialaw Seck. Kon li ci des mooy li ma leen waxoon rek. Ndam li du ko dàq saaga, du ko dàq xaste, du ko dàq jiiñaate lu dul noonu. Ndam li xam nga lan la? Bu ñu waññee ku ëppale ay xob, na xob wi ëpp ci. Dama bëgg gën le résultat ci département Kébémer, ndax loolu la président Macky di xaar ci man. Dama bëgg a bokk ci commune yi ëpp le résultat ci Sénégal, ndax loolu la président Macky di xaar ci man. Bu ngeen defee loolee ba pare nag, ngeen jox ma seen baat, ma dem jàkkaarloog son excellence. Loolu daal moo doon message bi ma bëggoon leen jox. Fa tabaarakallah, ma bëgg ñu def ndànk ba mu am raj-raj loo, ba mu am xuloo. Xéewal yaa ngi ci biir kër gi, ñu dem reer ndànk, waxtaan ndànk, saafonte ndànk, daal di delluwaat ci kër gi. Chauffeur yi, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Seen taxawaay rafet na, yóbbu ngeen ñu ci jàmm ba caravane bi jeex. Fa tabaarakallah, gisuñu benn difficulté. Maa ngi remercier aussi suñu DJ, vraiment liggéeyam rafet na fa tabaarakallah. Maa ngi remercier communicateur traditionnel yi, maa ngi remercier journaliste yi, rawatina Géewul Aar. Maa ngi remercier nag kenn ci man, di sama papa, di sama xarit, di sama wëlëre, muy Khalifa Dia. Mënuma dem wax fii ba génn te tudduma ko. Xam nga ni démb def na meeting bu rëy boo xam ni maire commune bi yëpp ñëw na fa, parce que moom mooy seen coordonnateur Benno Bokk Yaakaar ci commune bi yëpp. Ba ma ko ne président, sama calendrier dafa xat, daf ni ma yow foo nekk yaa ma fa nekkal, fu ma nekk maa la fa nekkal. Kon bul am benn problème, demal nga continuer sa caravane, ndax xam naa ci li nga nekk. Li ci des mooy ba ñu demee ca audience ba jàkkaarloog son excellence, wax dëgg Yàlla, témoignage bi mu def ci man, wax dëgg Yàlla, nit ku la ko defal desee la tu la dara. Ma bëgg nag ni ngeen nekkee sama xarit, wóolu ma, doyloo ma, fu ngeen ko fekk moom it na ngeen ko jox wàccuwaayam, na ngeen ko teral. Teral na ma devant le président de la République. Di remercier suñu maire yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoom laa séqal département bi ak Sénégal yëpp. Di remercier tamit nag suñu candidat yi nga xam ne ñoom la ñu tànn ci département bi, di leen ñaanal ndam lu sedd guy, incha Allah. Maa ngi day wàcce foofu sama kaddu, di leen nuyu, di leen sant, di leen ziar.
Salaamaaleykum Seck.
Waruma laa dog, waaye ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi.
Félicitations pour les bons.
Campagne bi nga jëkk a campagne ci réew mi, man mii maa àndoon ak yow, dina tëdd ak yow, Cheikh, da ngay dem, kenn du la téye. Maa njaata Fatou Mbaye ak maa.
Ma daaneel fi ma bëgg a daaneele, war ngeen ko xam. Ñaari mbir rek moo des fi ma bëgg a daaneele. Mooy nag, kon foofu laay yem. Dafa mel ni yéen a ko gën a bëgg. Ah, Sall Gallo nag, maa ngi lay sant bu baax. Maa ngi sant sama famille baay naa Mamadou Cheikh, sama famille Mamadou Cheikh Day Calaw, sama famille Cheikh Alioune, Sama famille, mboolem kuy njabootu Cheikh Dey Thialaw. Waaye nag maa ngi sant bu baax, ndax dama ne woon deux objectifs laa am première ci premier jour yi, mooy santé bi, éducation bi, surtout l'éducation de base. Monsieur le directeur Ngagne Gueye, vous avez toutes mes félicitations et toute ma reconnaissance. Yaa ma ko digoon, def nga ko. Daaw dama ni Ngagne Gueye, bu ñu gagné mairie bi, premier combat mooy il faut relever le défi, parce que dafa am lu ñu ko waxoon mu metti ko. Ma ne ko bu mu la metti, il faut relever le défi et tu auras mon soutien. Kon Ngagne, heureusement tu es aussi le président de la commission éducation. Loo joxoñ pour éducation bi jëm kanam, dinaa ko dagg, incha Allah. Ne woon naa la à l'ouverture, on va organiser des journées de l'excellence. Yow ak le président de la commission jeunesse, bëgg naa ngeen taxaw ci bu baax a baax a baax, ñu primer les meilleurs élèves, ba pare wutal ay fourniture yu doy élèves yi nga xam ne ñu ngi ci commune bi yëpp. Bu ma waxee élèves yi nag, waxoon naa leen ni une gestion inclusive lay def, boddiwuma dongay daara yi, dinañ bokk incha Allah, ñoom it dinañ ci gis seen bopp. Foofu laa bëgg a tënk sama kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.